Asalaamaaleykum Papa si, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu ngi lay jaal di la massaw. Kii dem nekkoon sa jarbaat, sa xarit, sa soppe, ngeen bokk li ngeen bokk ci mbokk, waaye bokk li ngeen bokk ci liggéey. Ñu jàll ko massawwaale ko, waaye lii may wax yóbbante la rekk bu may jotal, ndax démb ci rawdu sunu wayjur Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da nga wax ni bu nu xëyee nañu doxale nii. Yàlla dogal na nga waxoon it lépp def nañ ko. Sëriñ Moussa Diop mu ngi fi ci rawdu Sëriñ Babacar, wàcce nañu kaamil ya, nattal nañ ko kinde. Defe naa loolu ci say tegtal la bokkoon. Bi ñu paree itam tabarakallahu ñu ñëw wàll si fii. Nun njaboot gi itam dana jaadu lu mel nii soo ko defee ak nii nga ko defee démb ak tey, nu nit nu wax la jërëjëf. Ndax dama nangoo woon ci Sëriñ Abdul Aziz mu wax ni sunu maam Seydil Hajj Malick, sunu maam dee coro, magi Tiwaawan yi xam nañu ko fii, dee coro mbay ci magi Tiwaawan yi la bokkoon, soppoon Seydil Hajj Malick lool, di ko defal lu ne. Bu demee këram lu mu gis rekk foog ni neex na ko, dana dem jëli ko indi jox ko. Bés nag mu defa defa def ya mu def yépp bari. Nit ñi ni tey de xanaa Maodo dana ko wax lu rëy a rëy rëy, ndax ku def lu rëy dañ lay wax lu rëy. Bi mu ñëwee ba yeggal, Seydi Hajj Malick benn baat rekk la ko wax, ni ko dee coro jërëjëf. Wëlbatiku ni ko ah, mu dem bay bëgg a jàll ca bunt ba, mu woowaat ko mu ñëw, mun ko dee coro jërëjëf day baat bu gàtt la, waaye ku jëful déggloo ko, ña jëf rekk ñoo koy dégg. Ñu ñëw wax la jërëjëf ci taxawu bi nga taxawu sa rakk, sa jarbaat, sa xarit, sa soppe, ngeen séq li ngeen séq ba ngeen di ndaw sunuy nopp, yéen a séqoon seenu ànd, mbokk jiitu. Lii may wax it danaa ko wax yóbbaale ci suma mag ji Sëriñ Babacar, ndax dafa waroon a teel a ñëw. Yóbbaale ci itam sunu mag Sëriñ Habib bu Sëriñ Cheikh, yóbbaale ci itam sunu mag Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Mansour. Nun ñépp di sa njaboot. Wax la ni njaboot gi yëg nañ sa taxawaay ci boppu famille bi, jox nga leen cër boo leen bëgg a jox. Démb ci rawdu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane na nga doxale wane na li nga wax léegi ni man may seen jaam. Waaw, yaay sunu jaam, waaye nag yaay sunu baay, yaay sunu jaam, ndax yow lañu di laaj lu xew ci njaboot gi. Nu nit nu bëgg laa wax rekk lu mënul ñàkk ci feddali sunu takkaay ci liggéey bi nga xamante ni tey mag ñi yow la ñuy wóolu jox la ko. Sëriñ Pape Malick, defe naa ñëpp ak ma naan Moustapha Al Amin moo ko ci yokk, ndax man Moustapha rek lañ ma xamee. Yàlla dogal bi mu ñëwee Sëriñ Abdul Aziz wàññiku, def ni ah Babacar day maak moom ñoo waroon a nekk di saytu mbiru ëtt bii di ëttu Sëriñ Babacar, waaye Yàlla dogalul dëkkunu Tiwaawan, Dakar la nu dëkkee. Comme Moustapha moo fi féete ak Sëriñ Cheikh ak Seydi Ahmed, na ñu méngoo liggéey bi di ko doxal. Boobaak léegi nu di la seede ci taxawaayam ci liggéey bi. Su ñëwee Tiwaawan balaa déglu kenn, nun lay njëkk a déglu.
Ku nu jiitu it dem ca moom wax ak moom ba yeggal, dana la ni waaw ci mbaaxam ak dalam ak yiwteem. Waaye bu nu dikkee lanu koy wax, loolu lay déglu. Bu nu dikkee ni ko daayira sàngam ñëwoon nañu, daayira sàngam ñëwoon nañu, fédération sàngam ñëwoon nañu, coordination sàngam ñëwoon nañu, section Koskas def nañu lii wala laa. Bu nu paree ba yeggal ni ko kenn ku ci ne lii nga indi, daf naan téyel, ndax kër gi dafa am sóobuwaay yu baree baree bari yu mu yor di ko doxal. Lu jot jël ca, boo amul nga ñëw laaj. Soxna Daba Mbay léegi ci waañ wa yónnee na wax ni keroog bi fi Sëriñ Abdul Aziz jógeek léegi, lépp lu aju ci waañ wa mooy ki ko yanu di ko doxal. Bu dee am ku ko cay jàppale, mooy doomam yii ma tudd léegi, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Babacar, Sëriñ Habib. Soxna Ami yónnee na ndaw wax ni moom dafa foogoon ni Sëriñ Pape Malick mooy des gannaawam taxawu ko bu demee ba Yàlla jël ruuxam, Yàlla na yéex. Mu ni waaye daf ko nax dem. Mu ni kon nag mu ngi yónnee di feeñal cantam ci moom, di la ko melalal, rawatina soxna Ayda bi sunu wayjur ca kër gee ñu nekk. Ñu wax la itam ni la lépp loo xamante ni waroon na ko ci fii ci kër gi, bu jotee balaa décider dana dajale ay taawam, waxtaan ak ñoom, doog a décider li aju ci service bii nga xamante ni service su kaw asamaan la. Kon dana jaadu lu mel noonu boo ko séqeek sa wayjur, nga bokk ca acteur ya ca doon liggéey, bis bu mel nii dal ci moom, te ku ne sopp na ko ngir Sëriñ Babacar Sy, ku ne sopp na ko ngir dëggal cofeelu Sëriñ Babacar ci moom. Loolu la ko nit ñi soppe, ak nag li mu liggéeyal boppam ci mbaaxam, ci yiwteem, ci sellteem, nekk ci wetu ku màgg mu nekk référence am, mu di Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Tey fële mu tëdd, ku xool ni mu demee woon ak Seyid Cheikh da nga ni laa xarwa. Ñu dellu jàll ko, massawu ko, massawu ko taalibe yi, jéggalu la ci kàddu gii ñu rotal, waaye yóbbante la woon. Sëriñ Babacar yéex naa yegg si, waaye dafa jaare woon ca jigéen ña ca kër ga ca Dakar, yónnee wax ni maa ngi ñëw, bala ngeen a door yaakaar naa dinaa yegg si. Xam naa yoon moom moo ko tardeel ba mu xaw a yéex a ñëw. Ñaareel ba muy Sëriñ Pap Cissé ak Sëriñ Maam Malick bu Seyid Cheikh, mu ni naa la wax ni la la ngeen waxante woon bi nu xëyee ci suba, Yàlla dafa dogal ñu natt kër ga, gis ni ñaari jigéen ñoo fa ne wala ñett, te soxla woon nañu taxaw. Moo tax ñoom it ñu gannaaw woote wax ni li aju ci wàllu ñaan yi buñ ko xasee def ba yeggal, waxal sunu baay nanu yóbbaale rek, nun nu xaar ba ëllëg la ñu waxante woon ak moom, incha allah. Loolu laa amoon lu ma la doon jotal rek, di jéggalu kàddu yi, di la wax nun sa njaboot lañu. Li nga yor da di alalu ku nekk, te ku yor alalu ku nekk, ku nekk ko war a jàppale. Yàlla na la Yàlla taxaw te gunge la ndamam te mottali la say mébét. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.